Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Kon ñoo ngi tàmbali tey
Xadis 35, mu ne min xuquqi annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xuquq mooy jëm u xaq, xaq mooy benn droit, xuquq mooy ay droit yu bëri. Kon droit yi nga xam ni dañ koy boole ci droit yonent bi alayhi salaatu wasalaam, droit yooyu bokk na ci mooy dañ ko war a gëm, droit yooyu bokk na ci mooy dañ ko war a topp, droit yooyu bokk na ci mooy dañ ko war a roy ila axiri yi. Droit yooyu bokk na ci mooy dañoo war a topp sunnaam, droit yooyu bokk na ci mooy waruñu sos ci diineem ila axiri yi. Donc xadis yooyu moom la borom téere bi dajale indi ko. Mu ne an Abi Hurayrata, dee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu. Waxoon naa la bépp tur bu tàmbalee abu wala mu tàmbalee ummu wala ibnu, loolu ci arab kunya la. Abu Hurayra dëgg-dëgg turam mooy Abdurahman ibnu Saxr ad-Dawsi. Laata muy dugg ci lislaam Abdu Shams la tuddoon. Mais xam nga ci lislaam mënoo jël baatu abd, baatu jaam, di ko askanale leneen lu dul yàlla. Abd foo ko dégg rek turu yàlla moo ci tege. Moo tax Abdu Shams boobu bi mu tuubee, yonent bi alayhi salaatu salaam daal di koy changé, jox ko Abdurahman ibnu Saxr ad-Dawsi. Borom xam-xam yi wute nañ ci Abu Hurayra nu mu tudd, comme ni ko al imam Ibnu Abdul Bar waxee, rotal nañ daanaka lu jege 50 nom, am sax ñu tudd 100 ci rek Abu Hurayra nu mu tudd. Mais dàkkantal bi kuniyaam ñoom ñëpp ci dëppoo mooy Abu Hurayra. Mi ngi tuub dugg ci lislaam ci septième année bi ci xaswatu Xaybar. Yenn borom xam-xam ñu ne fekkee na sax xare bi, ñenn ñi ñu ne fekkee wu ko, après xare bi la tuub dugg ci lislaam. Chrétien la woon bu jóge woon Yémen. Yémen mu ngi nekk ci sud presqu'île arabique, fa la Yémen nekk. Dëkk la boo xam ni dëkk bu siiw la, waaye dëkk bu bëri xeex ak guerre la Yémen. Al imaamu Shawkaani foofu mooy cosaanam, al imaamu Sanaani borom subul salaam foofu mooy cosaanam, ak yeneen borom xam-xam yu mag. Yémen googu fa la Abu Hurayra cosaanoo. Booba romain yi ñoo ko dominé woon, ñoo ko moomoon. Chrétiens yi bëri woon ko trop, mais juif yi bëri woon ko. Moo tax yonent bi mu yónni Muaz ibn Jabal Yemen, dana ko innaka taati qawman min ahlil kitab, parce que seen base la woon ahlul kitab, soit juif wala chrétien ñoo fa amoon, juif wala chrétien ñoo fa amoon, fees fa dell. Même yahud yi ñëw Médine muy Banu Nadir, Banu Qurayza ak Qaynuqa, Yemen lañ jóge ñëw installé wu Médine. Kon Yemen base la woon ci wala arrière base la woon ci juif yi ak ci chrétien yi. Abu Hurayra jóge ko ñëw tuub dugg ci l'islam. Orientaliste yi souvent mel ni ay William James, Karl Brockelmann, ay Saget ak ñeneen ak ñeneen nga xam ne dañoo bind ci l'islam, jàng ko ba dégg làkk arab, bind ay livres yoo xam ne ci l'islam lañ ko bind, ñeneen ñu ngi ko bind en arabe. Saget allemand la, William James américain la. Ñoom dañ bind ay livres yoo xam ni dañuy remettre en cause yenn yi ci l'islam. Bokk na ci mooy Abu Hurayra. Abu Hurayra jazakallah xeer, naka la mën a tuubee dugg ci l'islam à partir de septième année ci hégire bi? 3 ans la nekk ak yonent bi, nekk koo xam ne mu ëpp lu nettali xadis. Xam nga loolu bu ñu la ko waxee, yow jàngoo xam-xamu xadis, jàngoo ko, xamoo lan mooy science des xadis, xamoo yoon yu ñuy jaar pour xam saxaaba yi naka la ñuy nettalee xadis, da nga naan mais li ñu wax nii c'est logique de. Dafa nga dégg benn intellectuel bu naan la non, vraiment c'est convaincant, c'est logique, alors que c'est pas convaincant, c'est pas logique aussi. Abu Hurayra, borom xam dañuy wax ne dafa am ci nit ñi ñoo xam ne seen bopp moo raw ordinateur. Abu Hurayra ci la, Bukhari ci la, al imam Ahmad ci la. Imam Ahmad livre bi ëpp lim nettali xadis, livre bi nga xam ne mu ëpp lim nettali xadis, 40 000 xadis nekk na ci, mooy Musnad imam Ahmad. Mot na 50 fois Bukhari, 50 fois Muslim. Mooy source référence ci xadis bi nga xam ne bu mel ni moom amul, bu mel ni moom amul. Te loolu lépp da koo mokkal def ko ci téere imam Ahmad. Xadis yi indi am na ci yoo xam ne Bukhari indi na ko, am na yu Muslim indi, am na yu Tirmisi indi, mais am na yoo xam ni moom rek moo ko indi. Abu Hurayra bopp bi dafa baax. Da ngay nekk nit ngeen di jàng classe, am ñu mën a mokkal, am ñoo xam ne mënuñu mokkal. Beneen bi, am na ay nit ñoo xam ne ci nationalité yi ci monde bi, kenn ku nekk dafa am lu ñu leen xamee. Ñu ñëpp xam nañ ne boo jëlee éthiopiens yi ak érythréens yi ak Kenya, ñoo dàq daw ci monde bi. Course relais 4 fois 100 bu am ñu remporté ko.
Loolu lu ko waral mooy zone bi ñuy dund, climat bi dafa joué ci ñoom, seeni poumon dafa baax. Léegi daw da cee baax, sa yaram oyof. Léegi éthiopien bu rëy bëriwul. Daw pour nga mën a gagner course day fekk yow sa poids oyof, yaa moom sa yaram, boo tëbee rek dem ba pare yax yi du yëngatu, doo am ay problème. Léegi éthiopiens yi da leen a yomb, érythréens yi même chose, même waa Kenya, parce que zone bi ñu féete la, c'est-à-dire Afrique de l'Est la. Loolu daf leen yomb, climat bi dafa nekk climat bu favorable ci ñoom ci loolu. Loolu moo tax ñoom course yu am presque duñ koy gagné. Loolu lañ leen xamee. Boo waxee brésilien yi, lu ñu leen xamee? Football. Seen zone loolu moo fa nekk. Brésilien football la ñuy fooyee parce que dañoo bëri plage, ci plage la ñuy nekk di football, ñu xamee leen loolu. Boo waxee tey congolais, zaïrois, fekk lañ leen xamee ak tëbaka dal. Sénégalais yi ñu ngi leen di bëgg a raw. Kon kenn ku nekk am na loo xam ni dañ leen ko xamee. Léegi doomu aadama yi, nit ñi noonu lañ mel aussi. Li ñuy wax ni du tagg wala dara, mais ñëpp xam nañ ni làkku pël, pël ak lu ko jege. Bu ma waxee pël, mooy pël ak diversité bi ne ci biir pël, muy pël di tukulóor, di pël Fuuta, di pël Kunda, di fulbe, ñooñu ñëpp boo leen jëlee bokk na ci li ngeen xamee aussi mooy mokkal, mën mokkal. Loolu yàlla daf leen ko defal, waxuma ko pour tiitaroo, yàlla daf leen defal loolu. Tey boo xoolee li bëri li pël yi ñu ci nekk ay xofaas day bëri mokkal alquran, loolu ñëpp xamee nañ leen ko. Jàng diine noonu, boo demee ci classe, nekk ci classe bi jàng, xoolal ñu nga bokkal classe bi nekk ci race boobu, yàlla daf leen di may mën mokkal. Dafa am ay xeet yu mel noonu, dafa am ay nit ñoo xam ne aussi ay nit ñoo xam ne dañoo mën mokkal. Abu Hurayra dafa mënoon mokkal, loolu benn la. Beneen bi mooy amutoon métier, chômeur la woon, mais chômeur bu am jom la. Moom yonente bi alayhi salaam la doon nekkal 24 heures sur 24. Bu yonente bi génnee fajar julli jàkka, toog ci jàkka ji, ñooy nekk ba yonente bi delluwaat këram tëdd. Tëdd moo leen di séparé, tëdd. Beneen mu bokkoon ci ahlu sufa. Jamonoy Omar, gars yi dañoo ñëw ci Omar di ko boole, dafa Abu Hurayra bi li muy nettali dafa bëri de, te xam ngeen Omar kenn du caaxaan ci moom. Omar dafa amoon karawaas boo xam ni mu la doon génnee souvent, ku fi nekk di déconné am lu mu def ak yow. Omar woo ko nag Abu Hurayra, gars yi am na lu ñuy jàmbat de, yow da ngaa bëri looy nettali, est-ce que li nga nettali yaa ko dégg? Ne ko waaw, xadis bu ma fi nettali am na ñu ko dégg, ma nettali ko, am na ñu ko déggul, ma nettali ko. Omar da ngaa fàtte bu toog nañ ci jàkka ji, yonent bi alayhi salaatu salaam mu ni kan mooy tàllal yéreem, ma ñaanal ko ñaan boo xam ne lu mu jàpp du ko fàttee. Omar ne ko waaw. Mu ne ko kan moo tàllaloon? Omar ne ko yow. Mu ne ko jeex na. Loolu benn la. Yow taal yonent bi pendant 3 ans yéenay nekk suba ba ngoon, tëdd moo leen di séparé, tëdd. Ñaata xadis ngay jàng ci yonent bi? Ba pare yow boo mokkalee doo fàtte, doo raw gaay, da ngeen di raw. Dafay nga dégg koo xam ni danaan la non, Bilal moo fi nekkoon depuis les premières heures. Bilal moo doon nodd, nekkoon ak yonent bi, moom Abu Bakr ak Ali, Ousmane, Saad ibn Abi Waqas, après Omar ñëw, Xabbaab ibn al-Arat. Léegi gaa yooyu lu tax Abu Hurayra ëppale leen du nettali xadis? Ñu ne la bu dee Bilal boo amul xam-xam, jàngoo xam-xamu xadis, ñu ne la Bilal arab yi dañoo raciste. Yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu génnee àdduna, comme arab yi dañoo toog raciste, dañ ko tere nettali xadis. Kon léegi yow yaa ngi accusé Abu Bakar raciste, accusé Omar raciste, accusé Ousmane raciste, accusé Ali raciste, te ñooñu ñoo ñi gën ci saxaaba yi. Ñi gën ci saxaaba yi bu raciste yow lay doon yow, ah, gën ci saxaaba yi bu ñu raciste yow lay doon. Xamuñu ne xadis dafa sew, saxaaba yi ak ñoo bëri woon. Léegi arab yi dañoo raciste ci Bilaal, kon xanaa arab yi dañoo raciste ci Aboubacar. Aboubacar ñaata xadis la nettali? Li ngeen di dégg Aboubacar, xadis Aboubacar bëri na. Ah, demal xool Riyaadu Saalihiin, demal xool Riyaadu Saalihiin, 5 xadisu Aboubacar nga fay fekk, le jardin vertueux, 5 xadis boo ko wëree ba mu jeex, 5 xadis nga fay fekk yu Aboubacar nettali, 5. Nga xool ñaata xadis Abu Hurayra boo ko nekk. Kon arab yi dañoo raciste ci seen moroomu arab Aboubacar, dañoo raciste ci Omar, raciste ci Ousmane, raciste ci Ali. Ñooñu seen xadis bëriwul. Léegi dafa am ay circonstance. Circonstance yi lan la? Moo yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu fi jógee, dafa am ay saxaaba yoo xam ne dañoo toog jàngale. Saxaaba yooyu toog jàngale, seeni xadis ñoo gën a bëri xadis. Lan moo tax? Mooy ñoom liñ dégg, ñoom ak yeneen saxaaba ñoo ko déggandoo, mais ñoom ñoo ko nettali à la place de yeneen saxaaba yi. Leer na.
Xadis Abu Hurayra nettali yu ci bëri Omar dégg na ko, Aboubacar dégg na ko, Ousmane dégg na ko, Ali dégg na ko. Mais yonent bi mu fi jógee Aboubacar dafa toog confronté wu ak guerre, amul temps nettali, mu bàyyi ñeneen ñi nettali xadis yi dégg, moom muy réglé problème mu jullit ñi. Omar bi mu toogee même chose, dafa nekk ci ay conquête. Omar moo yaatal islam, moo yaatal l'islam ba l'islam dem ba dugg Russie, dem ba di fëgg porte Europe. Muawiya ñëw yóbbu ko ba biir France, ba dëkk bu ñuy wax Poitiers. Mooy l'islam bi ngeen di jàng en cinquième collège, nga xam ni sax l'islam boobu am na luñ ci dugal lu ci bokkul. Ñii dañoo jàngale, ñii jàngalewul. Ibnu Abbas bi yonent bi génn àdduna dafa dem toog Makka, yor école am ci taf di jàngale tafsir, di jàngale xadis. Abdullah ibn Mas'ud dem Kuufa di jàngale. Abu Musa al-Ashari dem Iraq, Basra di jàngale. Abu Saïd al-Khudri même chose, dem Basra, ginnaaw gi mu dem Sham, Dimashq, ñooñu di jàngale xadis. Abu Ayyub al-Ansari dem Dimashq. Ñooñu seeni xadis tasaaroo, parce que boo toogee di jàngale da ngay bëri ay nit ñuy jël ci yow. Léegi ñooñu bu ñuy wax dañ naan dégg nañ Abu Hurayra, dégg nañ diw mu ne, parce que yow da ngaa bëri ay élèves, ñu nettali say xadis, sa xadis dina tasaaroo ko ñeneen. Loolu mooy li indi ñii seen xadis bëri, ñii seen xadis tuuti, mais ñoom ñëpp dégg nañ yonent bi wax, wala lu ci ëpp ñoo ko bokk dégg. Leer na. Donc loolu moo tax Abu Hurayra bëri la ay xadis. Lii lu tax ñu koy wax mooy al aqlaaniyoon ñi sukkandiku ci wàllu xel ak orientaliste yi ak chia yi ñoo tasaare loolu. Des fois ñu ne la Abu Hurayra personnage imaginaire la, si personnage imaginaire. Léegi personnage imaginaire bu nettali 2000 et quelques xadis, personnage imaginaire boo xam ni livre biographie boo dem te personnage imaginaire la, biographie mi ngi fa te imaginaire la. Léegi personnage imaginaire boo xam ni moo gën a siiw personnage yi nga xam ne ñoom duñ imaginaire ci l'islam. Loolu pour nga layal ko ne imaginaire la, boo moytuwul yow yaay mujj nekk imaginaire. Loolu moo tax Abu Hurayra bëgg a taxaw naan personnage imaginaire la, wax ju yàqu la. Radiyallahu anhu nee na an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, nee na jëlee ci yonent bi alayhi salatu wasallam mu ne walladi nafsu Muhammadin bi yadi, maa ngi jiñ ci ki nga xam ne bakkan Muhammad mi ngi ci loxoom, laa yasmau bi ahad, amul kenn ku may dégg, min hadihi al umma, ci xeet bi, yahudiyun moo xam yahudi, wala nasrani wala nasrani mooy chrétien, juif wala chrétien bu may dégg, wa maata mu dee mu faatu, walam yumin billadi ursiltu bihi, te gëmul li ma Yàlla yónni, gëmul li ma Yàlla jox, sama message gëmu ko, illa kaana min ashaabi naar. Dafay nekk ci waa safara. Kon juif bu dund jamono yonent bi, chrétien bu dund jamono yonent bi, message yonent bi ak si yow nga rejeté ko, looy def? Bokk ci waa safara. Lan moo tax? Mooy yonent bi alayhi salaam nee na masalu masalul anbiya ka rajulin bana baytan illa mawdia labina. Nee na sama exemple ak yonent yi fi jaar dafa mel ni benn waay bu tabax benn kër bu rafet, benn néeg, mu tabax néeg bi ba néeg bi jekk, mu bàyyi benn place birig. Ko ñëw naan néeg bi ak a rafet, mais birig bi dafa am benn place birig bu manqué. Mu ne birig bi mooy man, su may ñëw muy man, ana labina, nee na maay birig bi. Yeneen wax ci beneen xadis, dafa mos a gis Omar ibn Xattaab yor quelques pages ci Tawraat, juif yi jox ko ko, Omar di ko liir. Yonent bi mer, daal dina Omar, ndax da ngay topp leneen wala ngay jàng beneen diine te maa ngi ci seen biir, jiñ naa ci Yàlla, Moussa bu dundoon wala Isa amuñu choix, dañ may topp par force. Loolu li ñu ciy jàngee mooy la religion islamique, diine l'islam dafa nekk, dafa am nekk diine boo xam ni dafa enveloppé religion yi fi jaar. Mais xadis dafay jàngale universalité ak généralité l'islam, universalité ak généralité l'islam, diine universel la. Léegi boo jëlee yeneen diine bi diine universel, judaïsme, lan la Yàlla wax? Moussa Yàlla nga ko yónni ci ñan? Banu Israël. Kon mu boo gisee ab africain bu nekk juif, da nga koy laaj yow loolu booleeg juif, yow bokkoo ci banu Israël, Moussa ci banu Israël la ko Yàlla yónni, yow da nga bokk ci banu Israël, bokkoo ci, kon looy nekkee juif? Mënul nekk. Tey nga jël chrétien yi, foofu moo gën a reetaan. Moo tax ci Yàlla tuddee wax ci alquran ghayril maghdubi alayhim al yahud wala dallin, ñoom dañoo égaré. Diine gi yëpp tâtonnement la, làmbatu, dara taxaw ci. Contradiction yi moom xaajul jeexul.
Isa, borom bi dana wa rasulan ila bani Israil. Kookan la? Isa la. Wa rasulan ila bani Israil, Yàlla ne dama kaa yónni ci waa banu Israil. Isa dafa ñëwoon pour continuer li fi Moussa bàyyi. Isa feeñ, Yàlla indi soxna soo xam ne Mariam la. Mariam yaayam dafa niseroon ne su juddoo da koy jox Yàlla mu féete ci jàkk ji liggéey. Ba mu koy wax mu jàpp ne góor la. Mariam juddu doon jigéen. Qaalat rabbi inni wadaatuha unsa wallahu aalam bima wadaat wa laysa zakaru kal unsa. Yàlla man de jigéen laa mujj jur, parce que dafa yaakaaroon góor la. Yàlla ne ko maa gën a xam li nga am, te xam naa ne góor ak jigéen du benn, mais misère bi dañ koy matal. Mu jël Mariam jox ko jàkka ji. Mariam nekk fa di bale, di pompe, di raxas, di jaamu Yàlla. Jibril ñëw, fa arsalna ilayha ruuxana fa tamassala laha basharan sawiya. Jibril ñëw ci forme nit, dikk fekk Mariam di root diggante jàkka ji ak teen bi ba yóbbu ndox. Jibril ñëw ci forme nit. Mariam daal di koy wax ni Yàlla ma Yàlla musal ci yow, Yàlla ma Yàlla musal ci yow, looy bàyyi dëkk ba ñëw fii di ma seet. Mariam jàpp ne góor guy caaxaan la. Mu ne ko Yàllaa ma yónni, man yonent Yàlla la, Yàllaa ma yónni di ñëw, Yàllaa ma yónni pour ma bégalee la ne di nga am doom. Yenn borom xam ñu ne ci échange boobu dox diggante Isa, diggante Jibril ak Mariam, automatiquement ci la Mariam sentir ngelaw bu ko dugg, ci la ëmb fi saasi. Loolu mooy jumhur mufassirin. Am benn benn ci ñoom nii après discussion bi ci la Yàlla jox Jibril ngelaw li mu dugal ko ci moom. Mariam dem tuuti yëg ne am na lu nekk ci biiram. Mariam mbir mi gis ci moom, mu am doom. Xamoon na ni bu amee doom juif dafa kàccoor, te lim nekkoon ci jàkka ji di jaamu Yàlla dafa dérange nit ñi. Xam nga doomu aadama nit ni mu bindoo mooy nit bëgg na lu baax, waaye jëf lu baax da koo jafe. Léegi yow sooy jëf lu baax da nga koy déranger. Moom booy jëf lu baax te jëfoo ko da nga koy déranger. Moom seen muuraay yi bu leen jommal, seen julli yu bëri yi parce que moom julliwul, seen muuraay parce que moom muuruwul, ah sa jàng alxuraan yu bëri parce que moom jàngul alxuraan, te li ngay jàng alxuraan moo ko déranger parce que yaa ngi def lu baax te moom jëfu ko, bëgg na ko mais mun ko. Léegi nit bëggul ku koy raw ci def lu baax. Soo koy raw ci def lu baax day gor say tànk, da lay saboté, da lay jéem a diaboliser, di la moquer pour décourager loola. Mariam li mu doon def neexul ñu bëri parce que dañoo nekk dëkk bi di fo, moom muy jaamu Yàlla. Mu am doom nag, léegi affaire bi nekk benn buzz ci dëkk bi, rumeur bu rëy, Mariam moo am doom, ñëpp di ko waxtaanee. Mais Yàlla dafa waxoon ni Isa bu juddoo bul wax, yow ku ñëw dina laaj joxoñal rek Isa, Isa tontu leen. Ñu dikk, Isa nekk ci biir suuf, juddu tooy xet. Ñu ne ko waa Mariam, ah yow de sa papa nekkutoon nit ku bon, Mariam sa yaay nekkutoon taxawaalukat, yow nga taxawaalu ba def lii. Mariam xale bi fu mu jógee? Fa asharat ilayhi, Mariam joxoñ Isa. Isa wax ak ñoom ne leen inni abdullahi, man jaamu Yàlla la, aataani alkitab, Yàlla jox na ma téere, déclaré na kon man yonante laa léegi, digal ma julli. Kon seen diine ñoom amoon na julli ak joxe azaka, seen diine ji am na joxe azaka, diine juif yi, diine chrétien yi. Mais est-ce que ñu ngi julli, est-ce que ñu ngi joxe azaka? Te seen julli daf cee bokkoon, julli gi am na ruku, am na sujud. Yaa Maryam muqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raki'in. Maryam julli la sa borom, jaamu ko te nga su ruku ànd ak sujud. Kon seen julli am na ruku ak sujud. Léegi gars yi xoolal dañuy jullee, est-ce que am na ruku ak sujud? Julli gi dañuy ñëw ci biir église bi indi piano, benn biip ak benn guitare, gars yi fecc ba ñax après ñibbi. Loolu mooy julli. Diine la yoo xam ne dafa subir ay transformation yu bëree bëree bëri. Kon Isa ci waa banu Israël la ko Yàlla yónni. Mais bi Isa juddoo, waa banu Israël mooy yahudi ñu taxé Isa doomu njaal, toppuñu ko. Am benn minorité ci ñoom bu gëm Isa, ñoom ñu ëppal di fayu di tontu ñu ne Isa du doomu njaalo, ëppal ba ne far Isa doomu Yàlla la ko. Comme du doomu njaalo, léegi kuy bàyyam? Xam nga foog nga indi réponse, kan mooy bàyyi Isa? Kon ñu ne léegi Isa bàyyam sax Yàlla la, Isa du doomu njaalo mais doomu Yàlla la. L'islam ñëw, jullit ñi ne leen Isa du doomu njaalo, du doomu Yàlla, ñëw ci diggante bi. Nit la ku Yàlla bind, ku am ndey amul baay, comme ni Yàlla bindee Aadama, te Aadama moo gën a yéeme foofu Isa parce que Aadama amul ndey ak baay. Ma ne de beneen bi mooy Yàlla bind na ku mel ni Aadama, ku mel ni Isa, Isa dafa am ndey te amul baay, Hawa am na baay te amul ndey. Ñoom ñaar ñëpp soo leen jëlee, Isa moo leen gën a yéeme, Adama leen gën a yéeme, parce que amul ndey amul baay. Léegi boo jëlee Adama, jël Isa, jël Hawa, ñoom ñett ñoo génn la règle générale. Keneen ku dul Adama, doo Hawa, doo Isa, yaa ngi ci biir règle générale bi, am nga ndey ak baay. Du gëm loolu ñu leneen, am nga ndey ak baay. Waaye sëñ bi daal judd kenn xamul baayam, wax du yàqu la. Ñett ñi ñoo génn règle générale, Adama, Hawa, Isa. Ku dul ñoom Yàlla daf laa bind ci ndoxu man nga am ndey am baay. Loolu mooy li sax. Kon boo gisee ab africain sénégalais bu nekk chrétien day reetaanlu, yow Isa ci banu Israël la ko Yàlla yónni woon, yow léegi yow luy sa yoon ci diine Isa? Donc diine yooyu du diine universel, mais diine la woon pour benn communauté, ñu fexe ñoom ba généraliser ko. Beneen bi mooy Isa fan la juddoo? Beyt Lahm. Beyt Lahm fan la nekk? Ci Jérusalem, ci Palestine tey. Nga xam ni dañuy wax ni foofu benn trio la boo xam ne jullit ñi dañ fa am wàll, juif yi am fa wàll, chrétiens yi am fa wàll. Kon li jaadu woon, capitalu christianisme fan la waroon nekk? Ah, Jérusalem. Du ko yóbbu Rome? Lan moo ko yóbbu Europe, yóbbu ko Italie, yóbbu ko Rome, yóbbu ko Vatican? Lan moo ko fa yóbbu? Ah, loolu yéen ñuy def histoire laay bàyyi ngeen gëstu ko, après nga indi ñu réponse. Ba am na fu ñuy def histoire wala boobu bokkul ci histoire bi ngeen di jàng. Lan question bu rëy, lan moo jëlee capitalu christianisme Jérusalem, Bethléem, yóbbu ko Europe, te Isa mës ta teg tànkam Europe, xamul fu Europe nekk, Moyen-Orient la mës a nekk. Tey capitalu christianisme nekk Italie, nekk Rome, nekk Vatican. Loolu ngeen gëstu ci après, amul problème, mën nañ ci échange, ah, mën ngeen ci gëstu. Léegi yàlla grand professeur Google, le grand professeur Google moo gën a gaaw ci recherche, n'est-ce pas? Donc recherche yi fay nekk yëpp du yëpp fi yàlla, mais am na ay livre histoire borom xam-xam yi bind ci domaine boobu, jëm na ko gëstu ngeen xool ko. Lii posé naa ko ay kilifa ci christianisme, mais duñ la tontu, xamuñu réponse bi. Ah, ñun bu ñu xëy xëy gis diine christianisme Europe, Vatican, xamuñu lu ko fa lu ko fa yóbbu. Romain yi nañ leen def ba yóbbu ko fa? Histoire boobu boo ko jàngee di nga gën a am idée ci diine ji nga christianisme, transformation yi ci biir, parce que li ko fa yóbbu lu yéeme la, lu yéeme yéeme la. Kon yonent bi dafa wax ni amul benn juif may dégg wala chrétien gëmuma dégg sama message xam ko te gëmuma lu mu nekk ci waa safara. Ñaareelu xadis bi mu ne an Anas radiallahu anhu qaal, jëlee nañ ci Anas, yàlla ko Yàlla gërëm, muy qaala wax na Rasulullah yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, laa yuminu. Laa boobu ci làkku arab nafi la, laa dafa am nafi, laa boo xam ni dafay tere ak laa boo xam ni nafi dafay dàq, laa boo xam ne pour interdiction la ak laa boo xam ne pour négation la. Leer na. Léegi laa bi day dàq, nafi la. Léegi lan lay nafi? Boroom xam-xam yi wute ci kamaalul iman la wala sixatul iman. Ndax laa bi day dàq ngëm Yàlla gu mat wala ngëm Yàlla gu wér? Li ëpp ci borom xam-xam yi ñu ne kamaalul iman lay dàq. Loolu mooy li ëpp ci ulamaul xadis, mooy ngëm Yàlla gu mat lay dàq, maanaam sa ngëm Yàlla du mat. Am ci benn benn ci borom xam-xam yi, comme ni ko al imaamu Taybi tuddee, ñu ne ñoom xadis li muy dàq mooy sixatu al iman. Ñoom ñu sukkandiku ci même xadis, laa salaata liman lam yaqra bi fatihati al kitab wala wudua liman lam yazkur isma Allah taala alayhi. Ñu ne laa boobu naafiya la, te li muy dàq mooy sixatu salaa, dàqul kamaalu salaa. Fay li muy dàq aussi mooy sixatul wudu, nekkul kamaalul wudu. Ñu ne laa salaata, doo am julli mukk, li man lam yaqra bi fatihatil kitab, ku taxaw di julli te jàngoo fatiha amoo julli. Léegi foofu amoo julli gi lan lay wax? Julli gi matul wala julli gi wérul? Ah, julli gi wérul.
Ba jàngul faatiha kay amul julli gi matul. Kooku foofu nafi sixa la, nafil kamal. Borom xam foofu lañ ko xiyaas. Beneen bi mooy ku waxul bismillah di jàpp te yaa ko tey fàtte woo ko, nga war a wax bismillah ñëw rek jàpp parce que yàkkamti nga am loo defe. Ñu ne laa wuduwa, amul jàpp ku waxul bismillah. Ah, amul jàpp foofu lan lay dàq? Di jàpp ji matul wala jàpp ji wérul? Ah, matul wala wérul? Wérul. Comme même laa boobu la yonent bi utilisé fii, ah, laa yuminu, ay lu wér mooy kamaalul iman la. Parce que bu fekkoon sixatul iman la, mooy sa ngëm yàlla moom bu wérul da ngay nekk yéeféer wala déet? Ngëm yàlla bu wérul, sa ngëm wérul yow, loolu nekkoo julit. Moo tax nekk nga julit mais ngëm ji matu ñi mu war a matee matu ko. Danañ ci sukkandikoo kon ci hadis bi ne ngëm yàlla day mat di wàññeeku, di yokk di wàññeeku. Laa yuminu, du gëm, ahadukum kenn ci yéen, ngëm yàllaam du mat xatta lu dul akuna damaa nekk ahabba ilayhi man la gën a bëgg min walidihi ci waajuram, ah, wa waladihi ak doomam, wan naasi ajmain ak mbooleem nit ñi, ak mbooleem nit ñi. Léegi xoolal nit ñi, xam nga bëgg yonent bi, bëgg yonent bi ñu ngi koy manifester. Du tudd yonent bi nga fotos, wala tudd yonent bi nga tëb di mbëkk, ah, wala tudd yonent bi ngay daanu ay jël. Déedéet, kooku bëgg folklore la. Bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam mooy nga def ko sa xol, fonk ko, di ko topp ba pare di ko défendre, défendre yonent bi alayhi salaatu salaam fu ñu ko attaqué. Ñu xoolal dëkk bi fii, réew mi nekk Sénégal, bëgg yonent bi moom nekk na benn slogan. Li gën a reetaanu, da ngay romb salon de coiffure sopp nabi, salon de coiffure greffage ak mèche sopp nabi. Léegi ban nabi nga sopp yow? Ban nabi la? Salon de coiffure sopp nabi, ban nabi nga sopp yow? Li nga def nabi da koo tere, nga ne da ngaa sopp nabi. Léegi nag affaire mu ngi nekk benn slogan, benn slogan comme slogan émergence, ah, slogan sopp nabi, slogan la. Da ngay yére, da ngay sol yére, yére bi sopp nabi. Léegi yére bi nga sol sopp nabi la, heure julli jot nga nekk say programme bopp doo julli te yaay te nee nga sopp nabi. Léegi organiser benn guddi, guddi sopp nabi, sant nabi. Timis jot yéen sopp nabi julliwu leen, gee jot yéen waa sopp nabi julliwu leen, ngeen nekk ba 3 heures du matin dem tëddi fajar yéen waa sopp nabi julliwu leen, te yéen a organisé guddi sopp nabi. Fu ngeen soppee nabi? Ah, kon sopp nabi bi dafa mujj nekk benn slogan. Mais nit ñi xamuñu li sopp nabi. Pour ñoom sopp nabi slogan la, alors que sopp nabi day nekk ci xol bi, nga dëggu ci, nga koy jëf, ñu koy gis. Yow bul tuddee sa bopp sopp nabi, bul tudd sa làmmiñ sopp nabi, mais li ngay jëf mooy wane na sopp nga nabi wala soppoo nabi. Bu fekkee yaa ngi ci sunnaam topp ko di ko roy, yow yaay sopp nabi. Ba yoboo yow nga bind sa buntu kër sopp nabi, bind say dàll sopp nabi, bind sa yére sopp nabi, sa lépp nga def ko sopp nabi, te jëfoo luy wane ne da ngaa sopp nabi, soppoo nabi. Kon sopp nabi du ay wax, du slogan, mais jëf la. Fii nag lépp diine bi yëpp folklore dañ ko def slogan, parce que dañoo tàmm fii même boo ne da ngaa bëgg nit sax foog nga takk photo moo nit ñi da ngaa bëgg nit, jël photo bi def sa buntu kër, def photo bi def sa saal, ah, takk ci dënd bi di ko tiitaroo. Pour ñoom sopp nit noonu la. Xam naa yeneen ci bu amoon photo dina gis ku jël cadre bi sol ko, moo ne boppam sopp nabi la. Parce que sénégalais ñoom diine folklore lañ bëgg, li ñu tuddee xumb te dagan, te diine xumb amu ci, lu dagan rek a ci am, xumb te dagan aussi amu ci. Kon yonent bi alayhi salaatu salaam balaa sa ngëm yàlla di mat da ngay jël doomu aadama yëpp, doomu aadama yëpp mu gënal la sa papa, gënal la sa yaay, gënal la say doom, gënal la ñëpp, nga gën ko bëgg. Ba yonent bi alayhi salaatu salaam moom ngay gën a fonk, moom ngay topp, moom ngay roy, njàngaleem ngay jëfe, lu mu tere nga bàyyi. Loolu mooy bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam, mais du ay slogan. Xadis bi ci tege mu ni an Anas ba tey radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wasallam qaal, nee na salaasu ñett yi man kunna fihi ku ci nekk wajada bihinna xalaawata al iman, dana ci fekk li nga xam ni mooy caf kay ngëm yàlla. Man kaana allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, koo xam ne yàlla ak yonentam nga gën a bëgg ka leneen lu dul ñoom ñaar, kon yow yaa ngi yëg Caf kay ngëm Yàlla. Wa an tuhibba al mar'a, nga bëgg nit ki, laa yuhibbu, wa an yuhibba al mar'a, nit ki daal di bëgg nit ki, laa yuhibbuhu, te bëgg ko, illa lillah, lu Yàlla kese moo tax. Loolu mooy al hubbu fillah, mooy bëgg nit ki Yàlla rek a tax, amul benn intérêt bu teg ci ginnaaw. Du waa ji dafa bëri xaalis, dafa bëri relation, man maa toppatoo samay mbir, waa ji dafa bëri mbooloo. Non, da nga ko bëgg ngir diine gi nekk ci moom, Yàlla rek a tax. Amul benn calcul bu nekk ci ginnaaw, benn calcul defoo ko, du intérêt du dara. Xam nga fi nit ñi suñu bëgg nit dafa am ay calcul ak intérêt yu tax, mais da nga ko bëgg te Yàlla rek tax. Loolu dafa jafe, bëgg nit Yàlla rek tax dafa jafe. Mooy waa ji da nga ko bëgg sans benn intérêt, diine ji ne ci moom moo tax nga bëgg ko, Yàlla yi kese la, loolu mën a xëcc ci moom ba nga bëgg ko, amul beneen intérêt. Loolu dafa jafe. Waaw, plupart nit ñi suñuy bëgg nit am na ay intérêt ci calcul yi ne ci ginnaaw. Moo tax soo bëggee nit Yàlla rek tax, dafay am résultat, dafay am lu ñu lay fay, mooy sax koy ngëm. Mu ne wa an yakraha, nit ki daal di détesté, daal di détesté, daal di bañ an yauda, muy revenir, muy dellu fil kufri, ci kéeféer, baada ginnaaw an anqadahu llahu, bi la ci Yàlla muccalee, bi la ci Yàlla musalee, minhu, ci kéeféer gi, kama yakrahu, comme ni ngay bañee, an yuqzafa, ñu lay sànni, fi naar, ci safara. Nit ki day bañ a dellu ci kéeféer ginnaaw bi ko Yàlla muccalee ba mu nekk julit, bu mu defaat lu ko delloo ci kéeféer, moo xam wax la wala jëf, comme ni ngay bañee nit jël la sànni la ci safara, parce que boo delloo ci kéeféer mooy yaa ngi tàbb ci safara. Muttafaqun alayhi. Kon caf koy ngëm Yàlla, ñett yi ku ci am benn am nga caf koy ngëm Yàlla. Yàlla yonent bi gënal la lu dul ñoom ñaar. Nga bëgg nit ci doo ko bëgg lu dul Yàlla yi kese kese moo tax. Nga bañ dellu di wax waxi kéeféer ak jëfi kéeféer, comme ni ngay bañee ku la dellu, ku la tàbb, ku la sànni ci biir safara. Xadis ba ca tege mooy xadis Abu Hurayra, mu ne radiallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal, yonent bi alayhi salatu salaam wax na ni man ataani, képp ku ma topp, ku ma suivre, faqad ataa Allah, Yàlla la topp. Loolu aaya alquran la, ah, aaya alquran la. Wa man yutii rasula faqad ataa Allah. Ku topp yonent bi kan nga topp? Yàlla. Yàlla wax na ci suuratu An-Nisa verset 59, yaa ayyuha alladina amanu atiu allaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Atiu allaha, topp leen Yàlla, topp Yàlla sans condition. Wa atiu rasula, topp leen yonent bi sans condition. Wa ulil amri minkum, ngeen door a topp seen gouvernant ak seen savant, seen borom xam-xam ak seen njiit. Kon Yàlla sans condition lañ koy topp, yonent bi sans condition, mais gouvernant yi ak savant yi dañ leen topp ci benn condition, mooy bu ñu topp Yàlla. Kon fa man ataani faqad ataa Allah, ku ma topp man Yàlla nga topp. Wa man asaani, ku ma mooy nag, faqad asa Allah, ba tey Yàlla nga mooy, parce que Yàlla moo ñu digal ñu topp ko. Li indi Yàllaa ko ko jox, li tere Yàllaa ko ko tere la. Muttafaqun alayhi. Kon ku topp yonent bi Yàlla nga topp, ku mooy yonent bi aussi Yàlla nga mooy. Loolu na nga nangoo assumer conséquence bi. Kon bokk na ci acte yonent bi alayhi salaatu am ci ñun mooy ñu topp ko bañ koo mooy, parce que buñ ko topp Yàlla ñu topp, buñ ko moyee Yàlla ñu mooy. Mu ne an Abi Hurayrata ba tey radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal kullu ummati, sama xeet yëpp, sama peuple yëpp, yadxuluna aljanna, dañuy dugg àjjana. Loolu neex na de, ah, ñu ne sama xeet yëpp ay dugg àjjana, illa man aba, moom des koo xam ni moo bañ. Xam nga loolu neexul dégg. Xaalu saaba yi nag, yaa rasulallah, yonent Yàlla, wa man yaba, kan mooy bañ a dugg àjjana? Àjjana kan moo fi bañ a dugg? Qaal, mu ni man ataani daxal janna, képp ku ma topp fi ngay atterrir mooy àjjana nga jëm. Waaye wa man asaani, képp ku ma mooy, faqad aba, yaa bañ a dem àjjana. Parce que li ma indi, jàngale bi ma indi, soo ko toppee àjjana ngay atterrir, mais soo ko bañee topp nag safara nga jëm. Waaw, soo ko bañee topp mooy mooy nga ma. Léegi ku ma mooy foo jëm? Muy safara, parce que damaa ñëw pour tracer leen yoonu àjjana.